Maaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Comme nuñ ko waxee woon rek si suba, ñëwaloon nañ leen fii toppal leen mbër yi. Siteu génnam ak yëpp dem fële jël Caatu Rebeuss, dem ci làmb ja, ñu jóge ci làmb ji ñëwaat fii ci làmb ji. Tey nag Siteu mu ngi nii, moom la Yàlla may ndam, di ko félicité, di encouragé adversaire am Caatu Rebeuss, di ko wax ni làmb noonu la, ñaari xale lañu woon doon ut, kenn ki la Yàlla may ndam. Waaw, kenn kaa ngi ni muy Siteu bu Ngor. Siteu, maa ngi lay nuyu di la siyaar ginnaaw bi ñu jógee ci làmb ji.
La Diop, ñu lay fay bu baax a baax. Wax na gannaaw bañ sant Yàlla, juddu si yonante bi, sant suñu ñaari waajur, di wax nag jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaram moom Serap Fall ci loolu lakk sëñ Matar Mbacke quoi. Di sant ñëpp, di sant àdduna bi ñëpp, di sant ñi may ñaanal ak ñi may jàppale ñëpp. Maa ngi sant bu baax, di sant jeunesse bi ñëpp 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 ñëpp.
Siteu, dafa mel da ngaa liw, da ngaa sedd de. Li nga xaftaanu nii ak li nga tegle, sigil waxal Baye Fall.
Non, tuuti la rek.
Sigil, sigil wax ak man.
Waaw.
Ah, da ngaa liw.
Non, baax na ni. Non, lii bi muy dañ na sax, waaw.
Siteu, nga jël Caatu Rebeuss, coow li bari, âgé lamb ji. Siteu, nga xam ne wax nañ ko fi grand combat, waxati ko fi grand combat, mu bañ, nga jékki-jékki rek nangu bëree grand combat yaa Caatu Rebeuss.
Waaw, di santaat Yàlla rek. Boo xoolee, c'est la première fois sax muy am si làmb, doon xale bu ndaw bëre quatre combats, bëre cinquième combat grand combat. C'est la première fois quoi mu am si carrière làmb, te taay bi demeewul noonu lépp. Ñu si sant Yàlla bu baax. Bëgg nañ yokk doole bi, xam nga, di woo gars yi ñëw jàpp si ngir ñu mën a dem yokk doole bi ñëwaat. Maa ngi si woo ñëpp, buñ mënee dem voyage ñu yokk doole. Maa ngi si woo daa bu formé ko, maa ngi si woo yow, di si woo Daouda Mbaw bu baax, di si woo Ibou Ndar, di si woo Xobe. Bëgg naa dem yokk doole bi ñëwaat quoi.
Dina ñëw balaa loolu. Tey dañoo gis lu ma la wax, tontu woo ma ci. Da ngaa bañ grand combat, bañaat grand combat, bañaat combat, nga jékki-jékki jël Caatu Rebeuss. Dañ laa dee am lu ñu la wax wala?
Non, du dee sax. Caat xale la, may xale. Yow lamba yaakaar ko lool ak waa dëkkandoom. Man tamit même chose rek. Non, deewuñu ma dara sax, ma waajal ko, dama kaa waajal ak samay mbokk bu baax su côté bépp, bu baax a baax.
Nga jël combat bi, coow li bari lool, ñu ni Siteu jël na koo xam ne waru ko woon a jël ndax daa mer, jóge ci défaite digganteem ak Liss Ndiago. Rebeuss bi yëpp nekk ci ginnaawam, nga jël ko muy sa premier grand combat. Lamb ji taxaw na, coow li bari. Siteu, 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 lan moo tax mu jël Caatu Rebeuss? Siteu, est-ce que war naa jël Caatu Rebeuss? Coow li bari, ñu jox ko favori bi lépp lépp, ñu jox ko ko ne moo la ëpp doole, ne la moo la ëpp sañ-sañ ci biir lamb ji, nga nëbbu loolu yëpp. Coow li bari, coow loolu noonu.
Waa, ñun si coo làmb lañ dëkkee quoi, xam nga, si coo lañ dëkkee quoi. Yee, coo làmb bi du dara, mooy loolu quoi.
Nga jël combat bi, coow li tàmmali. Siteu, signature ba ngeen signature, ma gis signature bi, nga ni ko lambu milieu ngeen woote, lambu milieu, coow li am, nga xam signature bi da ngeen a wax ba pare sax, li daa ngeen tàggoo, mu dugal la coup, nga mer, ñu lay téye, nga fipp ne doo dem te dóoroo ko coup boobu noonu.
Waaw.
Coow li fa la tàmbalee, sigil wax ak ñun ngay ree.
Mooy loolu bilaay. Mais ah, yow yaa ma gën a xam sax, xam nga rek yow, coo làmb moom moo coo ànd, mais dañu ñaan Yàlla saa su ne cooli ne coolu xamante ne yow kenn du si jëlee safaan quoi, kenn du si gaañu quoi, loolu la ñuy ñaan quoi.
Mais damaa bëgg nga wax, dafa mel ni Caatu Rebeuss dalaa jël ba pare xamu la, ndax dafa la ñeme woon carrément ci préparation bi.
Waaw, làmba ji bi muy soog a taxaw, ma ne ko ku gën a nekk xale, ku gën a daj ay coona, ku gën a liggéey si combat bi, gën a fere si combat bi, yal na ko Yàlla may ndam. Parce que noonu bi arbitre sifflé, man noonu laa ñëwee. Te damaa gëm ne kii bu ma ko jàppee mu jeex. Bilaay, sama premier suufal sax génnu, damaa réservé woon lu xamante ne moom day dem laaj Cheikh Diaw naka jox ma ndox ma naan, entraîneur am Cheikh Diaw. Man damaa réservé woon lu xamante ne suñ dalee dalaat, ñu roofoo roofowaat, bëre xeex jure, mu dem si Cheikh Diaw naka mee ma naan. Loolu laa programme woon quoi.
Parce que signature bi dañoo dégg nga ni ko bu fekkoon jënd mbër am na ci écurie yi, kon ñoom dañ lay jënd, maanaam ça veut dire que.
Waaw, mooy la Rebeuss sonal naa leen sonal bu ndaw de.
Noo leen sonale?
Sonal bu yem rek, bilaay.
Noo leen sonale?
Ah, xam naa buñ mënoon ngemb mbër mu daan ma moom dañ koy demee. Dama fa am ay fans quoi, di kontaan si ñoom ñëpp, du ma tudd seen tur quoi, xam nga rek làmb daa doy waar.
Maa leen di sant ñoom ñi Rebeuss bu baax a baax a baax, di wax na nañ jàppale seen mbër.
Nga dugg ci biir làmb ji, bëre bi, Siteu, préparation mystique bi, ñu gis coow am, jaxasoo am, xëccoo am ci biir géew bi noonu. Coow lu am ba nar a tas làmb ji. Coow loolu noonu nan la dikkee si seen diggante yéen ñaar?
Waaw, coow loolu du leen coole, xaw ma sax nu mu coow, parce que maa ngi si leneen instant boobu. Bilaay, xaw ma sax coole nu mu coowee. Yee may maa ngi sant Allah ba Bambey. Bilaay, Bambey la jóge ba fii, ànd yóbbu ñu gumbee ñu esaat ba ni may waxee instant dafa paan si yoon bi otoom ba léegi ñibbi seegul. Bilaay, maa ngi koy sant bu baax a baax, Allah ba borom Bambey, maa ngi koy sant bu baax a baax, ama fayam, yal na ko Yàlla fay quoi. Maa ngi koy sant bu baax. Xam nga ki lay ñaanal ba pare yëkki xaalis di la jox yombul quoi, te mu ngi defaat ñun noonu. Parce que Serigne Saliou dafa ñëw ñaanal ñu, yëkki xaalis bu bare jox ñu ko, dolli ko si affaire yi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Xëccante mystique bi, wax ci tubb suuf, tubb tànk fii nii, coow kii daw jël fële, kii jaar fële.
Waaw, làmb la rek, làmb ak teetal ñooy ànd quoi. Yaa xam nga rek Ngor fii ñëpp ay sot, da ngay dem ku nekk xam-xam bi mu am dala koy jox. Maire bu ñu ne la defal lii, tubal tànk bi, wala bu arbitre sifflé defal ne, wala def doxaleel nii, loolu lañ am quoi. Te loolu noonu duñ ko bàyyi, buñ ku ñu si wax dara dañ koy def.
Gars yi nee nañ Siteu fi mu dugal Caatu Rebeuss dafa sori ba Caatu Rebeuss bi arbitre soufflé jekkatul, nekkatul ci làmb ji ba nim jeexee.
Ah, est-ce que du maire yi kon?
Ah Siteu, loolu doy na waar de.
Daa ma ni maire yi la de, waaw, daa ma ni ñaani maire yi la de.
Loolu doy na waar. Ñëpp ne Siteu daa am fu mu dugal Caatu Rebeuss ba combat bi ba nekkul ci biir géew bi. Tey combat bi dañ koo taxawal, ngeen waroon a bëre samedi, ñu jekk-jekk gis ñu puusaat combat bi, te li waral ñu puus combat bi ci yow la jógee.
Waaw, làmba ji lii war a ñu puus ko mooy appelu baalaay bi rek. Xel yenuwul maanaa appel am mbër di jóge Ngor wala Yoff fa xam ne day bëre gi, loolu noonu xel xalaatu ko. Loolu moom xalaatu ma ko def quoi, xam nga loolu dong moo ko war a xam nga démb la woon appel bi, te làmba ji démb bisu démb bi lañ ko jàppoon. Mais après damaa reculer bis bi, dama nu ma bëree bés boobu noonu parce que jaralu ma ko quoi. Appel di am may dem bëre gi, jaralu ma ko quoi. Loolu moo tax, loolu dong la nag, du waar wàllu mystique moo tax, du dara. Appelu baalaay bi moo tax Rasulullah.
Waaye dégg naa appel bi, appel nga ci ku ne ci ay mara ci biir ñi ñëwoon ci appel. Si gil wax ak man, man ngay waxal de. Gel doole man ngay waxal.
Waaw.
Tey saf na de, tey saf na fële de.
Fële waaw, saf na saful de, foom góor la de, mais ku si daanu rek rus yal na yéex quoi. Loolu la quoi.
Siteu mu bëreeg Caatu Rebeuss, Yàlla may ko ndam. Siteu di xale di ndaw, Siteu fan la jëm?
Waaw, fi ma jëm mooy tollootuma fu may tuddee kii laa soxla ak kële laa soxla. Maa ngi si làmb rek. Lii di yeewoo passer moom laa rêvé indi ko Ngor mu fi yeewoo, te ko garage ku yeewu dem xool ko dem ndekki gi. Loolu laa rêvé quoi. Kon dépassé naa fa xam ne damay toog naan nañ ma jox diw, parce que damaa bokk si làmb quoi. Te gëm naa ne làmb ñi may bàyyi xel te dañ maa war a bàyyi xel. Kon dépassé naa fu may toogee di laaj mbër, mais ku ma làmb boole rek damay bëre.
Mais ñi la làmb booleel bari na fi mu toll nii, yaa ngi ci gaay yi.
Waaw, làmb boole na ma ak sax fëgg la.
Non, fëgg la moom làmb booleel la ñu fii la laaj.
Pour wan ne la bàyyi moo fi kenn keñ. Bilaay, bàyyi moo fi kenn.
Tey da ngaa bëreeg Caatu Rebeuss daan ko, Liss Ndiago bëreeg Caatu Rebeuss daan ko. Bi nga paree ci làmb ñëpp ne Siteu ak Liss Ndiago.
Waaw, man samay kilifa rek laay déglu. Waaw, samay kilifa rek laay déglu, ñoom luñ ma wax rek loolu laay def. Di wax ne promoteur bi fiy ñëwaat tamit yéen na waajal poosam quoi. Bu ñemee Waaw, mu fay ñu lu xamante ne day takku quoi, parce que jot na ñu am si làmb xaalis quoi, parce que dañoo war a geesu ñu.
Waajal poosam comme na. Làmb ji fay na la si xaalis de.
Non, ñun lu ñu fay lépp ay ticket lañ koy jënd, xam nga, pour nit ñi mën a dem esaat, xam nga, mais amuñu jàppale boo xamante ne mooy loolu quoi. Mais promoteur daal bu ñu ñëwaat yéen na nañ ñeme poosam, bu ñëwee rek maire waxaale moom.
Wil Alaaji Maas.
Waaw. Ah.
Pape Diagne Seras sa ménager.
Ah. Waaw, du moom kese ko wax, ñëpp loolu lañu wax. Yeah, parce que rampe nañ ba yegsee quoi, yegsee ñu sax, mais rampe nañ ba si benn suñu benn tànk dugg na. Yeah. Ah. Ah.
Est-ce que loolu, est-ce que doo laaj jaay? Man bëre rek laa xam bilaay.
Wuy ñu fii sa diggante Liss Ndiago, loolu làmb la.
Non, Liss kese neew si làmba ji, làmba ji ñi si nekk bare na de. Mais ku ma làmba booleel ma jël. Bilaay nee naa la Modou Lo sax li mu yor laa soxla, kon kañ bàyyi fu mu fi kenn.
Mais làmb ji ne làmb la parce que amateur yi loolu lañ soxla. Amateur yi liñ bëgg mooy neex làmb.
Waaw, li amateur yi bëgg rek. Waaw, mooy loolu.
Buñ la seet woon jox la xaalis fay la lu ko jar sa diggante ak Liss Ndiago, di nga ko jël?
Ku ma fay lu ko jar moom ma bëree jaddi jaddi sax damay bëree ak moom. Man lu ko jar rek instant bi dañoo war a am xaalis si làmb quoi. Bilaay jot na quoi, daa jot xam nga. Bilaay daa jot. Ñun luñ fayee saa saa dañuy të.
Tey ma gis boo jógee tamit bari na tamit jàmm gën ñi fa nekk ñoo xam dañ lay faral. Tey gis nañ may sa seeraas sa diggante ak moom ba ku la gis gis ko.
Waaw, kii sama waay la, kii man ak moom weesu na sax làmb ak yeneen gars yi, ñoom Ahmed Naar bu ndaw, ñoom Elzo, yow ñoom Ziz, yow ñoom Sël Tafakara, yow ñoom Thiam Babel. Bare na quoi, mafia bi yëpp, tarkindaa yi yëpp, man ak ñoom du làmb quoi. Bilaay ku ko dugal si cadre làmb rek yaa ngi tooñ te yaa ngi def loo warul def quoi. Du làmb, non non. Seq nañ leneen lu dul làmb, seq nañ leneen lu dul làmb. Xam nga rek ku si nekk gox kii goxam daa am ay mbër, comprendre nga? Xam nga rek mbër ni muy gisee.
Tey ñu gis sa turandoo doon nga ko woo ci làmb ji, wuy si na la wala Siteu?
Siteu waaw, woo na ma téléphone démb ñuy déggante, mais néew Sénégal, daa ne États-Unis quoi. Mais woo na ma téléphone santel ma ni muy wax na ma, waaw waxtaan nañ daal lu yaatu démb daal déggante nañ.
Jàpp na ci làmb?
Jàpp na si waaw.
Ci ban côté?
Si côté bépp keñ. Waaw, man li may wax rek mooy may ndam quoi. Ku su am combat yow muy parce que du Ngor kese wuyu se Yoof, mbëri Yoof yi wuyu se nañ, mbëri Wakaam yi wuyu se nañ fépp. Kon ku su am combat rek yal na la Yàlla may ndam. Sama xol laa ko tubbee quoi. Ñi si amul combat yal nañ am combat. Maa ngi ñaanal ñëpp, di sant tamit Père Ibi Diop bu baax a baax a baax, bu baax a baax, maa ngi koy sant bu baax.
Comme ni ko Mass waxee, ku wax mbër bu ndaw wax jàppale ñu koy dimbali. Te Siteu ku ne xam ne ni mbooloo mi mu yóbbu stade am na lu mu soxla si jàppale, am na lu des. Tàggandool woote ñu lay jàppale ci làmb.
Waaw, liy des mooy du dara loolu, nañ ma paasal rek ma dem yokk doole ñëwaat, parce que damaa bëgg falaat si làmb, falaat bu xamante ne yéen nag liggéey na quoi.
Kon yow amoo doole nii?
Non, des na lu bare bilaay yow man.
Nga buux sa waay yëpp nga ne amoo doole yow.
Yow man njool laa bilaay. Li ma war a liggéey instant bi neewul Sénégal quoi. Nañ ma dagal ticket rek xam nga, ma dem uti doole ñëwaat. Maa ngi siy woo ñëpp, képp ku si mën a jàpp rek dégg si rek maa ngi ko siy woo. Daa jot quoi. Waaw, maa ngi siy woo ñëpp, di sant ñi ma ñaanal, ñi ma jàppale ñëpp, maa ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp, ama seen fay. Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Sa fils bi xanaa nag jot na. Maire neen dañ lay takkal soxna de.
Ah?
Soxna soxna.
Dégg ma de.
Yaa ma gën a dégg, maire neen dañ lay takkal jabar ndax fi mu toll nii jot na.
Waaw, waxtaan ak maire rek.
Non, maire bi nee na pare na. Maire bi la ngemb si suba laaj naa ko. Wuyul fii, sigil xool fii.
Ah, gaa yi daa teel.
Dañoo bari.
Gaa yi daa teel. Waaw, gaa roi bi rek.
Jaajëf, noonu la demee. Siteu la woon, ah, ndaanaan bi. Waaw, di ko félicité bu baax a baax, di encouragé koo xam ni muy Caatu Rëbës, di ko wax ni làmb noonu la. Ki la daan war na laa daan, champion moo la daan. Siteu bu Ngor xale la, ndaanaan la. Kon di gol rek defarwaat, bu amee beneen combat xoolaat bu baax li la manqué ci làmb ji nga préparé ko. Ndaanaan nga, xale nga, metti na nag tegle defet, mais ki la daan war na laa daan. Nga ni?
Waaw, man maa ngi santaan ñëpp, di jégalu waa ñëpp si dérangement du ma taay di ko wax quoi. Daa metti quoi, nga tëdd xam nga gars yi di yuuxu affaire yi daa metti quoi, neexu su xol.
Looy wax Caatu Rëbës?
Waaw, Caatu Rëbës du ma ko wax dara lu dul encouragé ko rek. Xëy na daf maa jël te xamul quoi, te waxoon naa ko yow di nga xeeb sa xal mu lakk sa daay. Te daf maa jël te xamul quoi, dama koy encouragé rek naka mu gën a liggéey bu yeewoo suba. Yee na takkaat daal lay xam nga di wàcc waat si écurie bi liggéeyaat. Làmba mu ngi si kanamam. Yee da see am wàll quoi, mën nañ àndandoo ñu ñëpp ñu yéegandoo, ñoo fay dajawaat rek incha allah.
Benn kàddu munu.
Damaa ragal foofu, damay bañ ku ma aj.
Nee na day bañ kooku aj.
Non, kenn du la aj, yow yaru nga, say supporter yaru na.
Non booy, yaru nañu, dañoo xeer de laay.
Noonu la demee. Mass, mënuma jël Siteu bu Ngor te jëluma sama xarit, sama lépp, muy Maysa Seras. Maysa, nuyu naa la.
Fay naa la laat.
Ci loo nekk?
Sant Serigne Touba rek.
Yaa ngi jóge ba jàmm gën topp booy bi tey mu bëre ba pare nga ànd ak moom fii.
Siteu ak Feugeula ñooñ samay xarit lañ, samay doomu ndey, làmb boolewuñu. Du làmb. Ñoom ñaar rek ñooy am combat, ma bàyyi sama liggéey ak lépp ñëw. Ñoom ñaar rek ñooy toog si télé wala si kii di ma sant, amul keneen. Man ñoom ñooy sama mbër, man ñoom laa am si mbër. À part Siteu, ñoom ñaar laa am si mbër, moo Feugeula bu Ngor. Lu ñu xew la dama siy taxaw suba ba ngoon. Barki Serigne Touba Mbacké, nëbbatuuma si, defuma si dara, man ñoom ñooy samay mbër. Moo Feugeula bu Ngor, bu ñu amee combat dama siy sonn, dama siy def lépp lu ma am lu ma amul yëpp. Barki alxuraan karim, booy dañoo baax, yaru, am taalibe, teg ma foo xamante ne ñu ma dëkkal sax tegu ñu ma fa. Ñoom ñaar ñooy toog si télé di ma sant, amul keneen. Man ñoom ñooy samay mbër, ragal ma si dara. Ku ñu bëreel ñoom laay faral, Siteu bu Ngor ak Feugeula bu Ngor. Barki sëñ Bamba, ca kaw ca kanam rek. Booy ay champion la ñuy, ñoo neexoo ngemb, du ñu ay ragal, dañoo am fit. Te ci kaw ca kanam ñu sant maire yëpp, maire yi dañoo baax, ay yaayam lañ, lu baax rek la ñuy wax si moom ndax moo ko jëfee. Bu meloon neneen nag booy duñ ko topp, mais dafa am yar, am taalibe. Xale yu ndaw yeeg ñëpp, barki Seydina Mohamed, boo ñëwee xale yu ndaw yi sax ñoo gën a bëgg Siteu. Moo tax ci kaw ca kanam rek, bu mu ragal dara, barki sëñ Bamba, bu ragal dara, foo jaar yoon la yow. Man ragaluma si dara, man yaay sama mbër, yaa Feugeula bu Ngor. Yéen am combat, ma bàyyi sama liggéey ñëw, ndax yéen a ma ko wan, yéen a ma ko jëf. Barki Seydina Mohamed.
Jërëjëf Maysa Seras la, ndaanaan bi, doomu jàmm gën bi. Noonu la demee, kontaan ci yéen, ah, kontaan ci yéen waa Ngor bi yëpp, xale Ngor yaa ngi noonu. Noonu la demee. Mass moo nekk ci caméra bi, kenn du moom, di nuyu sama Baay Faal bi. Yàlla na jàmmam yàgg. Jaajëf waay.